4 avril 1960, le Sénégal devient indépendant. 65 ans plus tard, deux géants entrent dans l'arène. Ada Fass, l'enfant terrible de Dakar. Face à lui, Lac de Guiers 2, le général prêt à tout. Ce 4 avril, on ne célèbre pas seulement l'indépendance, on célèbre le courage, la force et l'esprit de résistance. Un combat pour l'honneur, un duel de gladiateurs et de légendes. Préparez-vous. L'histoire s'écrit sur senaffiche.com en live pay-per-view.
Boo tëj aussi nga ne nga def message non à la violence.
Incha Allah.
Ñëpp ñooy jàmm, waa Parcelles, waa
Incha Allah. Waaw.
Demal.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi noonu Ada Fass, ñu noonu xaar yi, ñu ngi noonu yegg si na. Ada, bisimilah, dal la jàmm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yàlla al Misbah Kara Fall. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen dalal ak jàmm.
Ayca Lamine, demal.
Ada, jour J moins 3 wala moins 2, Sénégal yëpp ñu ngi lay xaar, waa Fass ñu ngi lay xaar, Guédiawaye aussi ñu ngi lay xaar, amateur ñu ngi lay xaar, lamb war a ubbiwaat, yow nga war ko ubbi. Tey balaa ñu ñëw ci adversaire bi, lan ngay dalale xelu Ndakaaru, ñoom ñi nga xamante ne ñoo fas yéene ëmb andi la vendredi incha Allah?
Waaw, incha Allah rabbi. Waaw, kon lu ñuy wax rek, waaw, le 4 moom nekkul bis bu tuuti, waaw, bis bu màgg la, ndaxte avant ñun mbër yi feetu indépendance la, kon dañuy feetu ba pare défilé. Waaw, incha Allah rabbi, ba une heure bu jeexee ñun mbër yi ñu moom suñu bopp ñu jël. Waaw, di woo ñëpp. Le 4 moom daanaka pare nañ bu yàgg, ñëw na ba pare, kon amatul dara loo xam ne dañ ko fiy wax leneen. Waaw, di wàcc rek ne sama gaay moom noppi nañ bu yàgg. Waaw, instant suñu borom rek a des, te ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla ñu yàlla may ndam si kàttanu suñu borom, incha Allah.
Ñu gis aussi adversaire boo ko musaan am, mbër bu daan am adversaire, adversaire bi suut ko ëpp ko, ngay def ay pexe pour yokk poids am. Lan moo tax nga maintenir sa poids ak sa poids bi, ndax li nga soxla yëpp pour jëflante ak sa adversaire, ndax am nga ko ci?
Bu soobee suñu borom, incha Allah, le 4 moom yàggatul, yàggatul dara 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 dara. Le 4 nañ xam kan mooy Ada Fass, bu soobee suñu borom nañ ko xam, incha Allah.
Mais ndax li nga soxla woon lépp daje na pour jàkkaarloo sa adversaire?
Daa ëpp sax, daa ëpp bonus, daa ëpp bonus, daa ëpp bonus, daa ëpp, macha Allah.
Daa ëpp.
Bu ñu simee ko, incha Allah, nañ xam ne ñaari corpulence yi bokkul, ñaari corpulence yi mënul bokk.
Kon loolu moo tax keroog ci triplex bi nga jàkkaarloo ak moom ni ko man maa la ëpp doole.
Non, lu ñu liggéey, xam nga doomu aadama moom loolu liggéey rek ngay xam, lu ñu liggéey lañ xam, te liggéey nañ, te li ñuy wax rek, làmb c'est le sport, sport kese la, mënul weesu lu raw sport. Waaw, mënul weesu lu raw sport, te gëm nañ lu ñu liggéey, Lamine, te incha Allah rabbi dinañ ko tari. Luñ jàng bu soobee suñu borom, ba arbitre sifflé dinañ ko tari bu soobee suñu borom, incha Allah.
Ayca Thier. Après Serigne waaj leen, lan nga xam ci Lac de Guiers lu say supporter xamul?
Waaw, sama adversaire moom kon nii rek, kon doomu aadama yi li nga koy seetaanee rek noonu laa koy seetaanee, di ko ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ñaan sama bopp jàmm, waaw.
Gis nañ la nga ne ko sa tànk baaxul, gis nañ la nga ne ko da nga blessé, gis nañ ko nga wax ci ay loxoom, wax ci ay ndiggam. Lan la loo informé wu la wala fausse information nga jot?
Moom déedéet, amul lu ñuy wax si moom fi jamono toll nii. Jëf rek a des. Kon li Ipo Ngari di wax rek, lu waaye doon jàmm jaay léegi mu lamb, kon amatul dara luñ fi wax. Te si kàttanu suñu borom, borom mbaar mi rek a mën. Ba arbitre bi sifflé dinañ xam kan mooy Ada Fass, bu soobee suñu borom nag laa wax.
Lan moo tax chaque jour combat bi nga mës a jël ne kat dinañ xam kan mooy Ada Fass? Da nga doon wax naan Sénégal duñ ma nangul, mais lan moo tax kan mooy Ada Fass?
Moo combat bi dama ko soxla de.
Bii.
Dama ko soxla, caaxaanee ma ko. Dama Ko soxla. Waaw, am ko soxla trop trop trop.
Lan moo la koy may?
Soxla boobu du ay wax sax. Waaw, boobu ba léegi ñoo ngi si nekk suñu rukk di liggéey. Dëxëñu lu bëri noppi nag tekk nag. Waaw, ndaxte combat bi moo ko laaj ak fi ñu bëgg a jëm si làmb. Kon li ma wax chaque jour rek, sama objectif si kanam la, mais Lac dafa bokk sama yoon te adversaire la. Li la leen wax rek, adversaire de taille la, mais man adversaire de taille jaaxaluma, ndax damaa yàgg compétir, gis adversaire bu nekk sama kanam di mbappat. Kon moom jaaxaluma si benn bépp côté mun ta ne. Te incha Allah bu soobee suñu borom ba at bi sifflé dañ xam ne jaaxaluma.
Ok Serigne, waaj leen ak Thier. Ada Fass, Lac de Guiers 2 bi nga am muy mbër boo xamante bi nii dafa nay ci ngemb, di mbër boo xamante bi nii du bu la neexee song ko, du bu la neexee jàpp ngembam. Yan capacité ak lan ngay waaj ci daje mbër boo xam ne dafa fiir ci lépp? Xeex bi aussi tamit gis nañ ne da koy seere, ngemb li gis nañ ne da cee fiir. Yan initiative ngay waaj pour jàmmaarloo moom ci mbër bu mel noonu?
Waaw, moom gis nañ ko bu baax, gis nañ lu muy bëree, mais moom bëreem ak sama bëree daa ute. Bëreem ak sama bëree utewul.
Pied gauche, pied droit, lan Lan mooy?
Du loolu. Man damay daw songu bëre.
Waaw.
Te moom day taxaw, kon daa ute. Kon man maay attaquant, moom mooy défenseur. Te leen rek laa koy wax li Sénégalais di wax.
Muy?
Combat bi nekkul combat bu muy reculer, combat bu muy toog di xalaat wala di xaar adversaire am, ndaxte combat bi dafa war a wane boppam. Daf ma jël pour wane boppam, déglu ma, daf ma jël pour wane boppam, ndaxte dafa ne Ada Fass xale la, dama koy duma. Mais incha Allah bu soobee suñu borom maa ngi koy xaar.
Moom kay dig na la ay duma yu métti sax, yu méttee métti.
Waaw, ay moroom yàgg nañ ko wax. Te buñ ñëwee dañuy jënd glace ba mu mool ñu toog si. Glace laa la wax de, man nag mënumaa duma Modou. Mënumaa duma.
Est-ce que waaw.
Nga ne?
Fort mu ne lan mooy forum Lamine?
Non, Lac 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 Lac. Forum ci làmb moom. Non, moom forum mosu kaa wane, ndaxte nekkul lu xam ne tey day ñëw si géew di ko wane.
Mais xam nga forum.
Mbaa xeeboo waa ji?
Non, xeeb lan? Koo xam ne yow biir ding la day taxaw ne jëpp demul dikkul nga ne ma xeeb. La kii Mor Anta, yow man xaa ci xeeb ma ko de, mais damaa xam kele bu koy mun a daan.
Yow mii.
Ok, da nga xam ne
Da nga xam kele bu Eumeu Sène xamut.
Non.
Bu Siteu xamut, bu Modou Lo xamut.
Xam naa kele daal.
Boy Niang bu mu xamut.
Incha Allah xam naa kele bu ko mun a daan bu soobee suñu borom, xam naa kele bu ko mun a daan.
Ada, xeex si woon da ngaa bëgg songu Lac de Guiers.
Non, dégg nga wax naa lamb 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 lamb.
Bàyyi ñu sëñ, bàyyi rek ñu laaj.
Bàyyi bàyyi.
Lamb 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 la ñu wax, lamb lamb la ñu wax de, ah. Wala du lamb?
Waaw.
Wala dañuy taxaw ne boxe sans ñu roofo. Mais lamb la ñu wax, bëre dóor. Kon la kaat incha Allah rabbi nañ xaar beneen nag, liñ xaar beneen Ada Fass. Waaw, si géew bi nag nañ xaar beneen Ada Fass bu soobee suñu borom. Waaw, nañ xaar beneen Ada Fass.
Mbër musu ko daan ba mu jaaxal ñu bëri analyse jàpp ne Ada buy daan Lac de Guiers ci ay quatre appuis yooyu la koy daan. Est-ce que Ada mën na manipuler Lac de Guiers daan ko jël ñëpp teg seen bët?
Mais Li ngay wax ni yow, li ngay dégg si réseaux sociaux yi la wala ay quatre appuis lu kenn xamul. Àdduna suñu borom moo ko moom. Suba kenn xamul suba luy xew. Suba est-ce que di nga yeew xamoo de, ah. Kon Yàlla rek fi ne. Te ñun luñ gëm suba suñu borom dañuy may ndam, te incha Allah gëm nañ luñ liggéey dinañ ko daan ba toog si kawam.
Ada mën na manipuler Lac de Guiers.
Waaw, la quatre soreetul. La quatre soreetul.
Waaw.
Non, du confiance rek, du confiance, lu mooy esprit tranquille. Tubaab bi la esprit tranquille. Man sportif la au niveau léegi. Kon amul combat du ma amul combat bu may yóbbu foo xam ne tey damay def enjeu lu nekk lépp rek si xel mu sell. Moom moo ko wax, dina fekk leneen si Ada Fass boy bu ndaw bi. Waaw, dañ kaa yab. Dañ maa yab quoi.
Ayca Serigne.
Ojo, maa ngi koy nuyu waalo waalo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ada, nga jëm combat bi nga xamante ni buñ ko jëlee léegi critique yi bëri na, ñu bëri duñu taxaw naan Lac de Guiers moo la ëpp doole, moo la mën. Te ki nga xam ne sport de combat bi ngay bëre, mental moo koy gagné. Parce que moment bi ñu toll nii, Ada Fass bi muy wax ak nit ñi, mentalement Ada Fass prêt na pour affronter Lac de Guiers bi sur le 4?
Waaw, pare nañ bu yàgg, noppi nañ bu yàgg, ay finition rek a desoon. Moom nañuy def nii comme ni ay finition. Pare naa bu yàgg pour affronter Lac de Guiers 2. Pare naa bu yàgg. Bi may dem France laa pare pour affronter ko. Mooy waaj sama combat événement bi passé laa jàngale si moom lu bëri, man ak sama père Mohamed Ali lu bëri nag. Moom lu tax ma ñeme ko. Moom ñu ko yoroon ñoo ma yor si bépp côté, si saayar ak si baatin. Ñu ko yoroon.
Waaw, yaa ngi koy wax loolu.
Man tey jii fii ku deeg sa bàmmeel. Waaw, ku deeg sa bàmmeel, mais ñu ko yoroon ñoo ma yor si saayar, yor ma si baatin.
Est-ce que loolu
Te sans loolu doo bëggee dégg dëgg, man gëw ma lool si làmb ji. Xam na laa gëm. Lu ma liggéey ak li ma gëm. At bi sifflé, leneen la ñuy gis si man.
Xam nga importance combat bi dëgg-dëgg. Daan Lac de Guiers 2 fan la war a mën a yóbbu si làmb?
Bu soobee suñu borom, doo dégg, doo déggal ma film lay wax gaynde bu nekkoon 30 gaynde si biir géew. Ma son ma teg sama bakken bi jëli ko. Du ay wax sax.
Am yow xaar fit ngay waxe, sañ-sañ ngay waxe wala doole? Parce que des fois day am question yi bu ñu la fa yeggee rek, maanaam dañuy gis ne xol bi day jóg. Lan la?
Waaw, yàlla baax na. Déggoo ma moo daan la kat. Yow bu nekkoon 30 gaynde ma jaay ko sama bakken bi, barki Seydina Mohamed. La kat waay la kat.
Waaw.
Yee, bu nekkoon 30 gaynde ma jaay ko sama bakken bi.
Modou.
Incha allah bu soobee suñu borom. Damay am ndam quoi, bu soobee suñu borom nag incha allah lu ma gëm. Waaw, man gëmu ma may téye.
Ci xeex.
Man nekkul doomu aadama mbindeef bu may téye laal si biir géew fi jamono toll. Waxuma la nit koo xam ne da ngaa yor ruu, maa nga ko wax.
Ok.
Ruu la yor, doomu aadama la. Kon day daanu. Yàlla rek fi ne.
Mu toogaale nii. Ba pare dafa bëgg a tegguwaale tamit baaraamu tuuma. Bu mel ni boo déggee ni muy waxee nii, am na lu mu toogaale te bëgg na teg baaraamu tuuma.
Lan la?
Non, toogaale wu ma dara, dafa fekk lu nekk si man rek fi jamono toll. Bu ma naree am leneen si làmb ma bàyyi, ndax lu ma topp dafa bëri, macha allah. Xale dañuy bàyyi seen lépp ndax man bu ma naree ñàkk laa si làmb laa fi laa ko waxee, du ma sax dem esaat, doonu ma sax gis, damay voyage dem sama yoon. Ndax dama ay gaynde ñoo may topp, bàyyi seen yitte yëpp di dox si man matin midi soir. Ñooñ duñ ma gën a gore si dara, barki Serigne Saliou, duñ ma gën a gore. Ah, fi yàlla rek fi ne, mais man la kat jom ak fulla ak gaynde boolu mus a gis si man nag ngeen di gis.
Ok.
Waaw, bu soobee suñu borom.
Waa Thier, benn question rek nga baal ma. Est-ce que Modou Lo pikiru la? Parce que tudd na ay xale mais tudd sa tur. Ay xale nag mënuñu koo tudd te boolewuñu la ci. Mu ne xale yi lay bëreel te 10 combats mënu leen a daan. Nga jëm ci bis boo xamante bi nii Modou par avertissement la fa amee ndam, keneen ak keneen par avertissement la fa amee ndam. Est-ce que loolu amul dara lum la pikir wala boo ko seen dégg?
C'est l'entre parenthèse. Tubaab dafa ne entre parenthèse fois deux.
Pour côté boobu noonu.
Le 4 Ada Fass Lac de Guiers 2.
Incha allah.
Déggoo ma de, entre parenthèse fois deux.
Ay ca Thier ñëwal.
Ada, sa diggante ak Géejawaay laay wax lan la? Parce que tey dañu gis nga ñëw daan guy gi biir Géejawaay.
Rawul Kara.
Duggaat ba Rawul Kara biir Géejawaay, duggaat biir Géejawaay, jël Lac de Guiers numéro 2, mbër bi gën a naqari bëre ci biir làmb. Mbër la bu nga xam tamit kenn toogul, amul mbër bu toog ci kawam ci dënnam. Lamine bu ma perturbé, amul benn mbër bu toog ci kaw dënnam. Mais bi ñu gisee Ada ci communication, gëm-gëm bi ngay waxee, fugg bi dañ la déy, mais wala da nga jàpp ni Lac de Guiers 2 da nga koy def lu ko mbër mësul def?
Entraîné musuma kaa entraîné, te en plus xam nañ ne je suis encore jeune quoi, xale laa, xale bu ndaw, macha allah. Kon combat bi amul dara lu ma si xel ñaar, dara dara dara, lu dul dalal sama ginnaaw, ma dalal seen xel. Combat bi bu ma yóbboon benn butéel ndox lu ma liggéey, waaye dama koy jàpp mën a vëre ko daan ko.
Da nga ko daa ko bëri.
Fuuf.
Da nga ko ëpp doole.
Fuuf, gën ko ñeme. Te xalal bu ñu tëyee ma ne woon rek si digg géew bi di nga gis xalal lu leen wax, damay booy tiim nii di ko ree. Waaw, dégg ma de, ree laa koy def, ree.
Man ngeen a mi-temps.
Dama koy ree nii waaw.
Man nga koy ree ban moment?
Def ree mooy la dama koy mën a vëre def ko lu ma neex daan ko.
Kon ñu xaar la 4, la 4 lu mbër musul def.
Musta def mooy am miracle la. Dëgg leen loolu, miracle sax yàlla moo koy def, miracle la. La 4 mooy am miracle. Ada Fass daan na Lac de Guiers 2 ba toog si kawam soobee suñu borom.
Man ngeen a dem mi-temps parce que temps bi 10 minutes la de.
Non, laa mu ji day teel a jeex ñu ñibbi. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, du ma limee rek damay juum. Gars yi gis naa taxawaay bi. Aw ma seen fay quoi. Maa ngi jéggalu nag dëkkandoo yi bu baax. Waaw, ndaxte làmb dafa métti. Maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax. Di jaajëfal ñëpp. Waaw, di ne sama gars yi maa leen ko dig te bu soobee suñu borom lépp ay ndox la ak ay leer. Dama koy duma daan ko bu soobee suñu borom.
Supporters yi lan nga leen di wax? Parce que teel a ñëw la ñu woote premier combat 16h00 lañ koy siffler. Yow ban heure nga fas yéenee dem?
Waaw.
Ca xare ba.
Di lancer benn appel mooy non à la violence.
Macha allah.
Non à la violence. Non à la violence.
Macha allah.
Kon lu ñuy wax rek, làmb dañoo joxoñ te chaque jour dañuy jiim baaraamu tuuma xaw ma. Te ñun ay xale lañ, si réew mi lañ dëkk. Yaakaar làmb, nekk ay sportif.
Macha allah.
Bu nekkoon sport duñ dugg si làmb. Làmb sport kese la. Foo ak ree la, sport la, tubaab bi moo ko wax, c'est le sport. Kon amul leneen, nañ jël lépp teg ko si affaire sport. Xam ne Sénégal benn bopp la, Guédiawaye Fass lépp benn la. Nous sommes des Sénégalais, un peuple, un but, une foi. Loolu mooy suñu réew. Kon nañ ànd si lépp si jàmm ak salaam, c'est le sport.
Ah, bu ñu défilé ba pare, ñu julli juma. Gars yi teg ataaya, ñi dem stade, dem stade yee noonu la demee, ñëpp xala ka foore yee.
Bala ngaa sant gërëm, chorégraphie lan ngay waaj? Chorégraphie Ada, parce que tey jotoo wane sa bopp.
Loolu Loolu tey jii mën a ànd, xam nga tey jii suñu borom moo koy def, xajul fii.
Temps yi TikTok bi, waaw. Ah, ay ca wooteel ñu jàpp ci combat bi.
Le 4, le 4, le 4, le 4, stade bi dañuy défilé rek. Waaw, dañuy défilé rek. Maa ngi woo ñëpp. Mën a ànd instant yii fii du ma fi sante, mën a fi sante bu laa mu jeexee. Maa ngi toog plateau, maay sant.
Ay waay.
Woo naa ñëpp nag, gërëm naa ñëpp.